Mbokk yi, démb ñu ngi yemoon ci Sëñ Tuubaa fi muy ñaane ci barkeb gaa yu baax yi di ay saxaab, moo xam ne bi xaqi Talaata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najjini min dayri. Foofu la ñu yemoon, waaye jotuñu woon a tudd dara ci turu saxaaba yu baax yooyu te tedd. Talxatu Ibnu Ubaydillah lañ koy woowe. Talxatu mi nag bokk na ci ñi njëkk a gëm, moom teel naa gëm lool. Waaye Talxatu mi wax nañ ne moo njëkk a génne jeeseem ngir lislaam, moo njëkk a génne jeeseem ngir lislaam. Waaye Talxata tamit wax nañu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom la waxoon ne ku bëgg a gis kuy dox di dund ba noppi nekk nituk àjjana, ku bëgg a gis koo xam ne nituk àjjana la, koo xam ne wóor na ne day dugg àjjana, moom kuy dox na ko xool, ndax moom yonent bi da koo seedeeloon ne day shahid, te noonu moo ko waxee noonu la amee woon. Moom Talxatu bokk na ci fukki nit ñi nga xam ne yonent bi dafa leen a garanté loon seen àjjana. Loolu nag lu rëy rëy la, dañoo amut jot ngir taxaw ci. Zubayru moomu mooy Zubayru ibnul Awaam lañ koy wax. Moom it daanaka la valable ci Talxatu rek moo valable ci moom, ndax moom it bokk na ci fukki nit ñooñu yonent bi woo garanté woon seen àjjana. Waaye Zubayru mi doomu bàjjan la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kon mbokkam la. Waaye Subayru tamit yonent bi daa waxoon na ci moom ne yonent bu nekk day am nga maanaa ku taqook yow. Yonent buñ mës a bu Yàlla mës a yónni rek am na kenn comme day taqook yow. Mu ne ki nga xam ne nag mooy ki taqook man mii di yonent Yàlla Muhammad mooy Zubayru mi, Zubayru ibnul Awaam, ñuy tuddee alxawaariyuuna. Alxawaariyuuna man ansaare ilallahi qaala alxawaariyuuna nahnu ansaarullahi. Mu ne wa xaqi Saadin mooy Saad Ibnu Zayd, wala boog Saad Ibnu Abi Waqaas, ngeen baal ma, Saad Ibnu Abi Waqaas moom it bokkoon na ci fukki nit ñi yonent bi garanteel seen àjjana, waaye bokk na ci ñi njëkk a dugg ci lislaam moom Saad mi, waaye moo njëkk a sànni ak fett moom it ci biir lislaam. Kon daal saxaaba yi kenn du ñoom. Kon ñoom ñett ñi ku nekk am na daraja joo xam ne bu ca bëggoon a taxaw rek defe naa mën nga koo def ay waxtaani waxtaan te du jeex. Saxaaba yépp noonu la nu mel. Xulafaa u rashidun mais ñu njëkk a tudd rek buñ ca taxawoon dana yàgg lool, waaye waxoon nañ ne loolu taxu ñoo jóg, xasida gi moo ñu tax a jóg. Kon tey ñu war a tàmbalee ci wa bi shaidin wabni awfi najini min kulli ma aqaafuhu min fitani. Mu ne wa bi shaidin, maa ngi lay ñaan ci barkeb Saïd Ibnu Zaydin, ab saxaaba la, wabni awfi ak Abdurahman Ibnu Awf, moo tax mu ne doomi Awf ja, Awf ja mooy Abdurahman Ibnu Awf la tudd. Najini, yàlla nag ma musal, min kulli ma ci lépp loo xam ne aqaafuhu danaa ko ragal, min fitani ci ay fitna. Maa ngi lay ñaan ci barkeb ñaari saxaaba yooyu, lépp loo xam ne wàllu fitna la ma di ko ragal ba di ca moytu, maa ngi lay ñaan yow Yàlla ci barkeb saxaaba yooyu. Saïd mii moom it bokk na ci fukki nit ñi yonent bi garanté loon àjjana, moom Saïd Ibnu Saydin mii. Naka noonu Ibnu Awf mi moom ci la bokk, Abdurahman Ibnu Awf. Mbokk yi, Sëñ Tuubaa dafa kiimaane, dafa kiimaane lool, ndax ñi nga xam ne yonent bi dafa waxoon ne ñii ñëpp àjjana lañ jëm, garanti leen ko, saxaaba yi sax ñoom ñëpp incha Allah dañuy dem àjjana, waaye ñi ko yonent bi garanti loon, Sëñ Tuubaa daa ñëw andi ko fii, ñoom la tegale nii. Kon kuñ la buñ la laajatee ne la ñan ñooy al ashratu al mubashara bil janna, mooy fukki ñi yonent bi garanti loon àjjana rek, boo ñëwee ci xasida gi da nga ko ci fekk. Moo tax Sëñ Tuubaa kenn xamut lu mu doon. Ka leen fukkeel nag mooy baydu mujj wi, mu ne wa bi Abi Ubayda tajlub ma yufid Ila janabi wakfi anni ma yubid. Mu ne ba tey maa ngi lay ñaan wa bi Abi Ubaydata, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abi Ubaydata Xaamir Ibnu Jarrah, Ibnul Jarrah la tuddoon. Maa ngi lay ñaan ci barkeb ujlub, yàlla na nga ñoddi, yàlla na nga ma ñoddil maa loo xam ne yu fiit day jariñe, wala boog yàlla na nga ñoddi, yàlla na nga ñoddi maa loo xam ne yu fiit day jariñ, na nga ñoddi mu jëm fan? Moo tax ilaa janaabi, mu jëm ci sama wet. Lépp loo xam ne dafa am njariñ, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abi Xubaydata Xaamir Ibnu Jarrah mi di saxaaba bokkoon ci ñu yonent bi garanté loon àjjana, moom it maa ngi lay ñaan ci barkeem lépp lu baax nga xëccal ma ko jëm ci sama wàll. Waaye wak fi an nii, ta nga fegal ma maa loo xam ne moom yu biit day alage, ta nga fegal ma lépp loo xam ne day alage. Kon mbokk yi, fukki ñi jeex na. Fukki yi ñi nga xam ne ñoom la yonent bi garanté loon àjjana, buñ la ko limloo rek jàppal mooy ñeenti saxaaba yi yu njëkk yi, muy Abu Bakar, Seydina Omar, Seydina Othman, Seydina Ali, muy ñeent. Nga ne Seydina Talxata muy juróom, nga ne Seydina Zubayru muy juróom benn, nga ne Seydina Saad Ibnu Zaydin, Saad Ibnu Abi Waqaas, Saad Ibnu Abi Waqaas muy juróom ñaar, nga ne Saïd Ibnu Saydin muy juróom ñett, nga ne Abdurahman Ibnu Awf, dégg nga, muy juróom ñeent, nga ne Abi Xubaydata Xaamir Ibnu Jarrah muy fukk. Fukk ñooñu la yonent bi garanté loon àjjana. Sëñ Tuubaa ñëw andi ko fi wayaat ko ngir di ñaan seen barke. Kon loolu xam-xam la nga jëlewaale ko ci. Mu jàll ba léegi ne bi xaqi Abdillahi najlil ammi ay waladil abaasi kathir ilmi. Bi xaqi Abdillahi, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abdullah. Ñu ne ko man Abdullah la? Mu ne najlil ammi, Abdullah mi nga xam ne mooy doomu bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ki nga xam ne baay bu ndaw la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, doomam. Ki nga xam ne baay bu ndaw la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doom ja nag lay wax, mooy Abdullahi mi. Waaye dana ko gën a leeral sax. Moo tax ma ne ko bi xaqi Abdullahi, maa ngi lay ñaan ci barke Abdullah najlil ammi, kay doomi baay ju ndaw ja. Ñu ne ko koo ci jublu? Mu ne ay li ma jublu de mooy wala dil Abbas yi, mooy doomi Abbas ja. Kasir, yàlla na nga bëri la ilmi, sama xam-xam, mooy Abdullahi Ibnu Abbas. Abbas baay bu ndaw la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doom ja mooy Abdullah la tudd, ñu koy woy Abdullahi Ibnu Abbas. Nga xam ne yonent bi neewoon na mooy fóoréew xeet wi, aw ndaw lu rëy, mooy fóoréew xeet wi, Abdullahi Ibnu Abbas radiyallahu anhuma. Nee na ko maa ngi lay ñaan ci barke Abdullah Ibnu Abbas mi, yàlla na nga bëril sama xam-xam. Foofu it xikma feeñ na fi, ndax Abdullah Ibnu Abbas bi daa bëri woon xam-xam lool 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 lool. Waaye gis nga Sëñ Tuubaa bi muy ñaan dafa barkeelu ci moom, ne kon kasir ilmi, yàlla na nga bëril sama xam-xam. Bayit bi ci teg mooy bi xaqi Abdillahi najli Umara anik fi daban maa yajiru darara. Bi xaqi Abdillahi, maa ngi lay ñaan ci barke beneen Abdullah. Ñu ne ko kooku mooy kan? Mu ne najli Umara, mooy doomi Sayidna Omar, mooy Abdullahi Ibnu Omar. Moom it noonu la mel, ku bëri woon xam-xam la moom it ba jéggi dayoo. Daanaka masabu Imam Malik bii sax lu ci bare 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 bari ci moom la jógee, moom Abdullahi Ibnu Omar mii. Abdullahi Ibnu Omar mu ne bi xaqi Abdullahi najli Omara ik fi, yàlla na nga fekk xanni walif ma da ban ba fawwu, da ban ci lu sax maa loo xam ne yi jurru day xëcc darara ay lor. Lépp loo xam ne day xëcc ay lor, yàlla na nga ma ko musal yow Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala. Baydu mujj bi mooy wa bibni Mas'udin wa jaahi ibni Salaam qinnil bala wa durra aynin wa kalaam. Wa bi ibni Mas'udin, maa ngi lay ñaan ci barke Ibnu Mas'ud, Abdullah Ibnu Mas'ud, maa ngi lay ñaan ci barke moomit. Wa jaahi ibni Salaam, ak ci darajay Ibnu Salaam, ci darajay Abdullah Ibnu Salaam. Xinni, yàlla na nga ma fegal al balaa balaa wa durra aynin ak lori bët wa kalaam ak lori wax, mooy cat ak làmmiñ, lépp loo xam day lore ci ay bët yu baaxut wala làmmiñ wu baaxut. Abdullahi Ibnu Salaam ak Abdullahi Ibnu Mas'ud moom yi nga xam ne jànkatu alxuraan bu siiw la, ku yéeme woon la. Yonent bi sax danga daa wax ne ko kaay jàngal ma alxuraan ma dégg. Mu ne ko ah yonent bi, yow mi alxuraan wàcc yow. Mu ne ko dama ngaa bëgg a déggee ci keneen ku bokkut ak man. Ku yéeme woon la ci jàng alxuraan, daana ko jàng ci kanamu yéefar yi ngir bëgg leen a kii rek. Yéefar yi mere ko ba di ko dóor dóor yu metti, waaye dara, Buñ ko waxee mën a jaral na ma ko. Mu ne kon Yàlla na nga musal ci lépp loo xam ne balaa la ak lori bët ak lori wax. Kon yooyu jar naa muslu de, mooy bët, am na bët yu baaxut, am na làmmiñ yu baaxut, kooko sariya kii na ko. Mbokk yi, kon foofu la ñuy teg sunu baaraam bu suba. Waaye liñ mën a jànkate ci saxaaba yi Sëñ Tuubaa di tudd mooy ay saxaaba ndekete dañoo am solo loolu ci lislaam. Kon bokk na ci li mbokki taalibe yi, mbokki murid yi war a gën a def pësteef mooy saxaaba yi. Ñu bare bare da ngay dégg ku réer a réer naan ah saxaaba yi kay nangam nangam, moom koy Sëñ Tuubaa rek, waaw Sëñ Tuubaa rek. Waaye Sëñ Tuubaa rek moom nag ñi nga xam ne da leen a jël fonk leen, aj leen, def leen ay sëriñ, di ñaan Yàlla ci seen barke day, ñooñu war ngaa gëstu fexe ba xam leen. Kon ab jullit, rawatina ab murid, daa war a am li tubaab di tuddee culture générale, fexe ba saxaaba yi mu xam leen, ku nekk mu xam ci yow as lëf. Ndax mbokk yi, ñu bari ci ñoon fexe nañ ba footballeur yi wala mbëri làmb yi, kuñ la ci laaj nga wax ko, te ab taalibe Sëñ Tuubaa nga. Kon ki la Sëñ Tuubaa joxoñ, Sëñ Tuubaa daa waxoon ne, daa waxoon mag ñi, ñoom maam Cheikh Ibrahima Fall, ñoom maam Thierno, ñoom sëñ Masamba, gaa yu baax yooyu, ñoom sëñ Abdourahman. Gis nga li ñuy baax baax, Sëñ Tuubaa da leen waxoon ne saxaaba yi ñooy seen baay ci lislaam, yéen saxaaba yi ñooy seen royukaay. Lañ doon dunde ak yonant bi ak nañ doon dunde seen diine, yéen noonu ngeen leen war a royee dund ak man ci noonu. Kooku kay wax dëgg ñooñu kay kon jar nañoo kii. Waaye da ngay dégg sax léeg-léeg nga dégg ku dofa dof, rawatina ñi nga xam ne dañuy nekk ci murit gi rek di wax waxi daanu ba siiw, ñu jël leen di leen defloo ay conférence. Tabarkàlla, ñoom nag ñoo yàq lépp, ndax dañuy dem naan waa mbir mi kay nangam nangam, dégg nga, Buxaari yu amul solo, Muslim amul solo, saxaaba nangam, hadis nangam, Abi Hurayra nangam, daa ñooñ ñun kiiwuñu leen, ñun Sëñ Tuubaa rek. Yaakaar na ne ma ngay tagg Sëñ Tuubaa, waaye bu fa Sëñ Tuubaa nekkoon, boo moytu dana jël aw yat, ndax fekk ku mu fonk, ñu mu fonk, nga xam ne bi muy tagg yonent bi dafa wax ne su ma yemoon ci tagg yonent bi rek tagg wi du baax, su ma yemoon ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam tagg wa du baax, ndax boo fàttee saxaaba yi ak donte tagg nga yonent bi, nee na tagg wa du baax. Ayaa xaadimal muxtaari laa tansa sahbahu fa man yansahum fal madhu madhu muqatta'u. Nee na boo fàttee tagg saxaaba yi ak donte tagg nga yonent bi, tagg wa baaxut. Waaye saxaaba yi ñun buñ fi nekkee di jaamu Yàlla, ñoom ñoo tax ginnaaw Yàlla, ndax ñoom ñoo xeex tuur seen deret. Wax dëgg Yàlla, ki nga xam ne moo tuur deretam ba yow nga mën a ñëw ne ab jullit laa, kenn du la dóor, di jullee ko woor, doo ci jële dara, am ànd ak sa jàmm, woor ba jot nga dem sa kër ndogo sa ndogu lu neex. Ñoom de daw ñam loolu, ñoom dañ daan woor. Xare Badar ci weeru koor la amoon, dañ daan xeex la, ndax lan? Ndax lislaam taxaw. Ñoom ñoo xeex ba lislaam taxaw, te yow nga ñëw di leen xeeb naan nangam nangam, kon yow xamoo dara. Sëñ Tuubaa nee na seen xeex boobu day moo ñu may jàmm. Boo demee ci Jësbul Xulub dafa wax ne bi zalika al yawmi xasal lana amaanun min wajal. Nee na ci bis boobu ñu xeexee woon, seen deret jooj ñu tuur, nee na ñun ci lañ amee sécurité, ci lañ mucc ci njàqare, wa min ana in wa xajal, ci la ñu mucc ci ay coono ak ay gàcca, wa min jawan, ak ci xiif, wan na dem ak ay rëccu. Waaye mu tekke ne bihi ganina lil jinaan, ñee seen xeex booba man doy na ma, man du ma xarewaat man Sëñ Tuubaa. Ñu ne ko lu tax? Mu ne ndax li fi matoon a xare lépp, gaa yi baax yi, saxaaba yi xare nañ ko. Moo dama ne bihi ganina lil jinaan han xaswatin wa han hawaan, duñ fi nekk di xeex ak kenn, ndax ñoom la matoon a xeex wuutu nañ ñu ba xeex ko, Yàlla na leen Yàlla fay. Bihi lana taaba zaman, nee na ñoom ñoo tax jamono teey. Ñoom bu ñu fi nekkee man di julli di ko defee nañ ko bëgg a defee, nee na saxaaba yi ñoo tax, ndax ñoo tuuroon seen deret maxa xaboolil xedemi, ñoo tax lu ñu jaamu Yàlla, Yàlla nangu ko. Kon ñooñu waris na leen xam. Mbokki taalibe yu nekk war nañoo gën a farluwaat ci saxaaba yi, donte mënoo xam ñëpp sax, waaye ñenn ñi nga xam leen, xam ci ñoom aslëf, di leen naw, di leen yëkkati, ndax ki tax nga am jàmm, wax dëgg Yàlla, da nga ko war a yëkkati. Sëñ Tuubaa mii kat bokk na ci li tax ñu war koo fonk lool mooy may gim ñu may jàmm ci coobare Yàlla, ñëw fekk tubaab bi naroon a nekk ay jaam, mu musaluñu ci. Kon nag saxaaba yaa ngi noonu, Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te musaluñu ci waxi ñu réer ñi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.